Saliou. Jërëjëfaat Serigne Béthio, soxna Aida Saliou, jëmmi Serigne Béthio taalibeem bi, yàlla na fi yàgg lool tànd ko wér ci barkeb Serigne Béthio, yàlla na ko ànd ak yaari buntam yu tedd yi. Mbokk taalibe yi, mbokki réew meeg bitim réew, gis ngeen tey jii ci àllarba ji mbooleem waa yeesal gi Daaru Salaam Matlabul Fawzeyni Nuuru Daarayni, muy kuréel gi nga xam ni ñoom la Serigne Béthio teg ci loxoy soxna Aida Saliou Thioune, sunu sang bu tedd bi, ñoo dajaloo li ci ëpp ngi noonu dikk ngir siyaare si ko fii ci Madinatu Salaam. Gannaaw bi nga xamee ne jógee na ci tukkeem bu tedd bii nga xam ni moom la demoon bitim réew, muy France ak li ko wër, ngir nemm ko ci mbokk taalibe ya, saafonte ak ñoom, waaye soññante ak ñoom ci màggaluk Serigne Touba gii, ñaanalante ak ñoom. Ginnaaw bam ca jógee, nammel gi nga xam ni mboolem cantaakoon yépp am nañ ko ci moom moo feeñ noonu yi. Gis nga mbooloo maa ngi noonu riir, koo gis da nga xam ni xolam nammel gu fees dell akuk cofeel ak mbég ak xol bu sedd moo ci nekk. Moo tax gis nga mbég maa ngoog yi, mbokk taalibe yi dajaloo nanu dikk siyaare si ko, nam nemmikonte ak moom, nammantiku ak moom, waaye sant si ko, bégee si ko. Siyaar boobu nag yaari bunte mi noo ko jiite, muy soxna Batoor Saliou Thioune ak soxna Adja Saliou Thioune. Seeni taxawaay rafet na lool. Bi sëriñ bi nekkee ci tukki bi, jël liggéey bi yépp teg ko ci seeni loxo, ñu di ko taxawu taxawaay boo xam ni wuute wut ak ba mu fi nekkee di ko taxawul boppam. Loolu nag day wane mat gun mat li nga xam ne def na leen ko, waaye mat gun mat li nga xam ne doon nañu ko ci kanamam. Yàlla nañ fi yàgg te wér. Gis nga siyaar bàngoo gi soxna Batoor Saliou Thioune moo ko jiitee, ànd ak soxna Adja Saliou Thioune, àndaale seeni jëf yu màndarga lu màndargooti, ndax sax du ma ne yu màndargawu, waaye yu màndargooti, ndax ci lañu dëkk. Gis nga nag yu rafet yaa ngi noonu, waaye xéewal yaa ngi noonu, ànd ak seeni tawasulu, ànd ak seeni addiya, ànd ak seenu mbég, andi ko ci soxna Aida Saliou Thioune ngir jëf ci cant vendredi gi nga xam ni ku tedd ki da koo saxal di ko bernde daaray alxuraan yi ne ci biir réew mi. Sak àjjuma mu toggal leen ay bernde. Bernde yooyu yi nag àjjuma giinu jëm moom ci jëmmi boppam moo ko fas yéene defal boppam. Loolu tax nag taalibe yépp fas ko ci yéene fekk. Gis nga seen jëf jàngoo gi soxna Batoor Saliou Thioune ak soxna Adja Saliou Thioune, waaye itam nag àndaale yi seeni jëf yu jëm ci cantam gi nga xam ni moom la woote samedi bii nu jëm, muy cant gu muy sant Serigne Béthio te yëg ko lool. Cant gi it mu ciy màndargaal matal sasi màggal gi. Mu fas yéene nag mu doon cantuk essence goo xam ni li jëm ci màggaluk Serigne Touba 2021 gii samedi la bëgg nu clôturer ko, lépp lu jëm ci jëf ji nu féetale ko boor, màggaluk Serigne Touba gi nu noppi ci doog a jublu nag ci tabaski gi. Loolu it bokk ci màndargam yeesal gi gën a gaaw gën a neex, ndax kat dañ daan tabaski ba noppi doog a tàmbalee waajal màggal gi. Waaye soxna Aida Saliou Thioune bi Serigne Béthio yeesalee mbiram mi teg ci ay loxoom, léegi dañuy màggal ba noppi doog a jublu ci tabaski gi. Moo tax samedi la bëgg lépp lu jëm ci màggal gi ñu noppi ci. Moo tax mu woote ko fas ci yéene sant Serigne Béthio cant gu màndargaal. Yaari buntam yaa ngoog yi, gis nga soxna Adja Saliou ngoog, mi ngi wane mbégam, mi ngi wane ak cantam, mi ngi wane xolam bu seddam, ngir ak taalib rekk leen ñor. Lii rek dafa bokk ci kiimaan yi Serigne Béthio def, mooy yoo ñoo xam ne dañ leen doon tuddee yaari way sànnantey wattu wala ñetti way sànnantey wattu. Sëriñ bi xëy jiital kenn def ko muy sëriñ bi, yaar yi ci des it mu def leen nuy ay taalibe nu nangu koo doon, gëme ko nii, toppe ko nii, ba buñ jubee jëmmam ji dañuy wane mbég, seen xol day sedd. Waaye lépp lu ab taalibe di jëmale ci sëriñam rek, saa yuñ jëmee ci moom loolu rek la ñuy jëmee. Gis nga nag mbooleem réew mi kenn desut, waaye bitim réew it kenn desut. Jëwriñ universel Limaamu Gëye ngi noonu, di amiram, di jàmbaaram, di jëwriñam ci Bordeaux, moo ñëw andi jëfi waa étranger, mooy bitim réew ak li ko wër, waa Bordeaux, ngir andi it ñoom it seeni jëf ci toggi vendredi yi, waaye andi it seeni jëf ci cantuk samedi gii nu jëm, waaye àndaale seeni tawasulu ak seeni addiye ci sang bu tedd bi. Gis nga mbooloo maa ngoo gi kenn desul. Mbooloo mi boo leen gisee rek xam ni namoon nan ko tedd ki lool, waaye boo leen gisee xam ni bég nañu, seen xol sedd na. Waaye mbooleem soon yi waa Daaru Salaam fu waaye nekk ci réew mi, waaye it waa Xelkom muy waa Touba kër Serigne Touba, taalibe yi waa Madinatu Salaam kenn desut. Kenn ku ci nekk ñëw nga indi say jëf ci sang bu tedd bi, jëme ko ci cantuk vendredi gi, waaye jëme ko itam ci cantuk samedi gi.
Ngir lan? Siyaare si ko ak wan ko sa mbég. Grand sëriñ ngoog yi muy wëlëre yi, grand sëriñ de Thiès ak wëlëre yi nga xam ni ñoom dañoo bëgg lool soxna Aida Saliou, safoo ko. Ñoom itam dañ ne kenn du dem ñu des, jëf ji dañ ciy tabbi. Moo tax kenn ku ci nekk grand sëriñ gis nga sa seen ndox yaa ngi noonu yi, soble sangoo gi ak pomme de terre gi ci aju. Ñoom ñi nga xam ne ay wëlëre soxna Aida lañ, safoo ko lool, dañ ne ko kat sa cant gi dañ ciy tabbi, fasun yéene kenn yóbbul nu ko. Moo tax it kenn ku ci nekk wane nga ci sa yéene, def ci sa kem kàttan. Loolu it soxna Aida békki lool, ndax kat wane na ni loolu yi mooy ak jàppante. Jëwriñ universel maam Cheikh Sikarit desul ginnaaw, moom ak mbooloo mi nga xam ni moom la ko sëriñ Béthio booleel, jël leen teg leen ci loxol soxna Aida Saliou. Ñoom itam dikk nañu andi seen jëf, andi seen mbég, mandarga yi seenu cant ci jëf yi vendredi ji muy bernde yi, waaye ak ci cant gi muy samedi. Maanaam daal cantaakoo ni mën ngaa wax ni kenn desut, li ci ëpp ci mboolem soon yi ne ci biir réew mi ak yi nekk ci bitim réew, ñoom ñëpp àndandoo nanu dikk siyaare si ko. Yaari bunte mi jiite ko muy soxna Bato Saliou Thioune ak soxna Adja Saliou Thioune. Waa Daaru Salaam kenn desul. Sang bu tedd baa ngi noonu yi, gis nga noonu yi mu toogee rek, boo ko gisee xam ni bég na, boo ko gisee xam ni xolam sedd na. Waaye noo ngi koy sant, ku nu sagal la, ndax jëmm la joo xam ni nii ko sëriñ Béthio def daa mat sëkk, mat goo xam ni képp koo xam ni bokk nga ci aw ñoñam, bokk nga ci ak njabootam rek, da ngay sant ak bég, waaye amoo dara looy xebet ngir pësséefam, waaye ngir li ko sëriñ Béthio jaral, waaye nii mu téye liggéeyub sëriñ Béthio bii, waaye nii mu ko ñoŋale, nii mu ko yokke, nii mu ko gaawale, nii mu ko gën a lay jëmee kanam. Bu fekkoon ni benn la fi sëriñ Béthio bàyyi, soxna Aida Saliou yàlla na fi yàgg te wér, yóbbu na ko fukk, te gën naa gaaw, gën naa neex, pësséef bi yokku na, mbooloo mi mbégte mi yokku na, cofeel gi yokku na, ngëm gi yokku na. Waaye bitim réew, tournée bii nga xam ni ci la jóge, mboolem cantaakoon yi nekk bitim réew yëpp ñoo ngi sant, ndax kat tabbi gim tabbi ci seen biir, yëg nañu ci yokkute ci saaxiir, yëg nañ ci yokkute ci baatin. Pësséef ya daasaat na ko, bëgg ga yokkaat na ko, cofeel ga yokkaat na ko. Fii mu toll bitim réew daanaka noppi nañu ci màggal gi, lu néew ñoo ca dese, te balaa sam ni ñu faxas ko mu jàll. Loolu lu ko waral mooy pësséefam bii mu ca doxee, waaye doxi na mu rafet wii mu ca doxee. Moo tax soxna Aida Saliou mii sëriñ Béthio moo na ko sagale. Nun taalibe bi yëpp day noo ngi ànd di sant sëriñ Béthio ci jëmmam ji, ndax nii mënu téyele liggéeyub sëriñ Béthio bii nga xam ne amuñu lu dul moom, nii mënu téyele cantuk sëriñ Béthio gi nga xam ne am na lu dul moom, ba tax saa su nekk suñu xëyee suñu xol yi di gën a nux nuxi, suñu pësséef di gën di yokk, suñu roo yi di gën di dund ci cantam gii nga xam ne moom rek la ñu am. Nii mënu ko ñoŋale, ñoo ngi ci sant sëriñ Béthio ci jëmmam ji. Yàlla na fi yàgg te wér lool ci barkeb sëriñ Béthio. Yàlla na sëriñ Béthio yokk wéram, yokk jàmmam, yokki tawféexam, ba saa su nekk yéene ji mu am ci liggéey bii te am ko ci ñun njaboot gii nu ko dénk, waxtu wu nekk mu koy gisee nam ko gën a bëggee, waaye mu koy amee nam ko gën a bëggee ci barkeb sëriñ Béthio. Kon mbokku taalibe yi, siyaar baa ngi noonu nii te jii ci àllarba ji, mboolem cantaakoo ni li ci ëpp teewoon fii ci kër soxna Bambi fi Madinatu Salaam di siyaare ci sang bi, di namante ko ak moom, waaye di ko wane si sunu mbég ak sunu cofeel ak sunu cant, waaye di indi sunu jëf ju jëm ci togg vendredi yi ak jëf ju jëm ci cantam gi mu woote samedi, muy cantuk matal sasu màggal gi. Mu di ci sant sëriñ Béthio mi nu dimbali ban mën a jublu ci màggal gi ba daaneel ko, doog a jublu ci tabaski gi, te loolu feeñal gën a gaawam gi, gën a neexam gi ak yeesalam gi. Loolu yi nag la mbokk taalibe yi ñëwoon doon indi seeni jëf ak di ko sant si ak di ko siyaare si waale, di indaale seeni tawasulu ak seeni addiya, muy waa réew mi ak bitim réew. Kon nag foofu la ñuy yemale kàddu gi, di ñaanaat ñaan yu yees peq jëme ko ci sang bu tedd bi. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, yàlla na fi yàgg te ànd ko wér, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, ànd ko yaari buntam yi. Yàlla na nu jariñoo ak yàggam fii ci barkeb Sëriñ Béthio. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ngeen am ci ànd ak man liggéey Serigne Béthio. Waaw, man de maa ngi dogu ci Serigne Béthio, yéene ji sëñ Béthio defal leen ci lu fooxa si. Maanaam jëf ji.
Jërëjëf.
Fooxe jot yéene.